Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dil siwaat ci dars bi nga xam ne mooy darsu tafsir. Ci dars bi weesu tafsiroon nañ suuratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad allahu samad. Bala ñoo dugg nag ci weneen saar, ñu def dars boo xam ne day aju ci ngëneelal ñetti saar yi, muy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ñetti saar yooyu dañoo doon saar yoo xam ne ci saar yi gën a màgg ci alquranul karim ci lañ bokk. Looloo tax ñu war caa taxaw ab diir, tudd lenn ca la ca root ca ay ngëneel. Qul huwa allahu ahad, saar woowu ay ngëneel yu bari root na ci. Bokk na ca, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay bu koy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wajabat. Loolu mooy kooku day dugg àjjana. Abu Hurayra moo àndoon ak moom, dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax loolu. Nee na ma bëgg a dem bégal waa ji yonent bi wax ci moom loolu, waaye ma tiit ne bu ma demee añ bi dana ma raw. Maanaam bëgg naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam añ. Mu daal di toog ba mu paree ba dem, fekk waaja dem na. Nga xam ne kooka moom jotut a dégg bégal googu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ci àjjana. Bokk na ci ngëneel li root ci saar boobu, saar woowu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane dajaloo leen ma jàngal leen ceeru alquran. Ceer mooy mbir mi boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba. Ña mën a dajaloo daal di dajaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn, daal di jàng saaru qul huwa allahu ahad. Bi mu jàngee saar woowu, mu daal di duggaat. Bi mu duggaatee, ñoom saxaaba yi ñu tàmbali di discuter ci seen biir. Ñenn ñi ne ñoom daal gisuñ ne lii lu dul ne ak wax yoo ko dikkal bu jóge ci asamaan, looloo tax mu jóg dugg, waaye gisaguñu woon ne jàng na ceeru alquran. Maanaam dañoo jàpp ne dafa tàmbali rek jàng wenn saar daal di jóg dugg. Ñu toog ab diir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnaat. Bi mu génnaatee mu ne leen, man maa leen waxoon ne dama leen di jàngal ceeru alquran. Mu ne leen saar wii de muy qul huwa allahu ahad, ala innaha taadilu thuluth alquran, moom day yamoo ceeru alquran. Loolu am na beneen riwaaya bu koy gën a firi, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha azza wa jalla jazza alqur'ana thalathata ajza fa ja'ala qul huwa allahu ahad juz'an min ajza'i alquran. Hadis boobu al imam Muslim génnee na ko. Mu ne Yàlla dafa xaaj alquran ñetti xaaj, mu daal di def qul huwa allahu ahad ab xaaj ci xaaji alquran yi. Kon alquran Yàllaa ko xaajal boppam fa moom ñetti xaaj, benn bi mooy qul huwa allahu ahad, aw saar. Kon saar woowu day tolloog xaaju alquranul karim. Waaye loolu mooy ca na ko borom ba séddalee fa moom. Kon borom bi fa moom dafa séddale alquran ñetti xaaj, benn bi mooy qul huwa allahu ahad. Kon woowu saar kat ndeke kon boo ko dee jàng day mel ne yaa ngi jàng ceeru alquranul karim, mooy Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn ba. Kon loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Loolu yeneen xadis yi ci koy tegtale it xaw naa bari, mooy yi wane ne alquran ya mooy jàng qul huwallahu ahad, boo ko jàngee da ngay jàng ceeru alquranul karim. Loolu nag mën nga ne bokk na ci ngëneel yi gën a rëy yi saar wi am, ngëneel yi gën a rëy wi saar wi am, ndax wenn saar tolloog ceeru alquran kooku moom rëy na, moom rëy na lool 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 lool. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu wax ne daa am benn waay boo xam ne dafa digg benn waay muy jàng qul huwallahu ahad di ko baamu rek. Loolu ci guddi gi la waa ji di jàng qul huwallahu ahad, xañ na moom la doon qiyaamu layli. Waa ji ba mu xëyee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy tuddal loolu, wan ne ko waa ji daal ci guddi gi yëpp day toog rek di baamu qul huwallahu ahad, mel ne daf koy xeeb daal. Lan moo tax maa muy jaamu baamu wenn saar rek, nekkul di jàng leneen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waat naa ci ki nga xam ne sama roo mi ngi ci loxoom ne saar woowu day tolloog ceeru alquran. Am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaaba yu masa yónni ci ab xare, am ku leen daan jiite ci julli ga, waaye kooku daal daan def rakka bu ne rek mu jàng ci qul huwallahu ahad. Ba ñëwee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laaj leen ko lan moo tax mu doon def loolu. Ñu laaj ko ko, mu ne li tax mu ko doon def moo di ne qul huwallahu ahad mooy melokaanu borom bi, ndax qul huwallahu ahad Yàlla da ci melal moom mooy kan. Looloo tax ma koy bëgg a jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne axbiruhu anna Allaha yuhibbuhu, xabaar leen ko ne Yàlla day bëgg na ko. Xadis boobu Buxaari ak Muslim yépp génnee nañ ko. Kon loolu dañ ciy tegtale ni jàng qul huwallahu ahad ak bëgg qul huwallahu ahad saar woowu, loolu day indil nit ki mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Ci beneen riwaaya ci xadis boobu it, biñ ko laajee lu tax, dañu leen man dama koo bëgg moom saar wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xubbuka iyaaha adxalaka aljanna, bëgg gi nga bëgg saar wi moo la dugal àjjana. Kon bëgg saar woowu sabab la ci nit ki dugg àjjana. Kon saara ngi wu màgg màgg woo xam ne wu jara bàyyi xel la, wu jara bàyyi xel la. Yeneen ñaari saar yi ci des muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, yooyu moom la ñuy tudde al muawidatayni, mooy ñaari saar yi muslaa yi. Waaye boo ci boolee nag qul huwallahu ahad, ñoom la ñuy tudde al muawidaat. Al muawidaat mooy ñetti saar yi muslaa yi. Uqba Ibnu Amir radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane xanaa gisoo aaya yi ñu wàccee ci guddik tey, kenn musta gis yu ni mel, mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Kon yooyu aaya yooyu kenn musta gis yu ni mel ci ngëneelam. Moo tax ci beneen riwaaye sax mu wax ne ko yaa Uqba, alaa uallimuk xayra suuratayni quri'ata, xanaa duma la jàngal ñaari saar yi gën ci ñu jàng? Nee na fa allamani qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Mu daal may jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Ci beneen riwaaya moom Uqba moomu mu ne maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon dox ci diggante bii di Juhfa ak Abwa. Nee na jékki-jékki genn ngelaw muur ñu, ngelaw loo xam ne ju lëndëm la te tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di muslu, ndax yu mel noonu ñaari ay shayatin ak yu mel noonu mën na koo doon, di jàng qul a'udhu bi rabbil falaq Ak qul a'udhu bi rabbin naas. Nee na mu ne ma: yaa Uqba, taawad bihima, fa ma taawada mutaawidun bi mithlihima. Nee na mu ne ma: yaa yow Uqba, muslul ci ñaari saar yi, mooy booy muslu del jàng ñaari saar yi, ndax kat kenn munta musloo ci lu ni mel, maanaam ci lu mane musle ci comme ni ñaari saar yi mane musle. Beneen ba mu waxaat ne: yaa Uqba, moom yonent bi wax Uqba ne ko: innaka lan taqra'a suuratan ahabba ila Allah wala ablaga indahu min an taqra qul a'udhu bi rabbil falaq, fa in istataata an la tafuutaka fi salaati faf'al. Waaye ci beneen riwaaya kay riwaaya boole na ci qul a'udhu bi rabbin naas. Mu ne ko: yow Uqba, doo jàng saar woo xam ne moo gënal Yàlla te gën a jotale fa moom ci ngay jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Mu ne ko boo ko manee mu bañ laa raw ci julli, defal. Maanaam bu dee ne man nga heure booy julli rek nga jàng ñaari saar yooyu, nanga ko def. Ba tey Jaabir ibn Abdillah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ma: jàngal yow Jaabir. Nee na ma ne ko: man lu may jàng? Mu ne ma: jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Nee na ma jàng ko. Mu ne ma: jàngal ñaari saar yooyu, mënoo jàng lu ni mel. Kon ñaari saar yooyu ci saar yi gën ci saar yi la bokk. Nekk noonu am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax saxaaba yi, saxaaba bi digal ko ci mu jàng ñetti saar yi, muy qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Mu ne ko loolu daf lay aar ci lépp, daf lay aar ci lépp. Kon ñaari saar yi ay muslaay la yoo xam ne boo ko xëyee jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko, loolu kiiraange la ci yow, daf lay aar ci lépp. Kon loolu ab dars la woon buñ jagleeloon ngëneelal saar yi pour nit ñi xam ko, ittewoo ko. Li ngay njëkk ittewoo mooy jàng gi, na doon jàng gu wér. Ñaareel ba mooy xam gi, lan la saar yi firi. Ñetteel ba xam noo ci jariñoo, yan mooy ay ngëneelam. Bokk na ci nga di ko bari loo koy jàng ci julli. Ñaareel ba mooy nga di ci musloo, heure boo gisee loo ragal rek mën nga koo jàng. Ñetteel ba bokk na ci ñaani suba yi ak ngoon yi, mooy bu suba gee da nga koy jàng, bu ngoon gi nga jàng ko, kooko dalay aar ci lépp. Ñeenteel booy tëdd nga jàng ko ñetti yoon, kooku yi daf lay aar. Yooyu kon saar la yoo xam ne yu moo gën a doon am kaaraange ci lu ñuy aaroo wala lu ñuy musloo. Kon ñi nga xam ne dañuy bëgg di xër lool ci wut ay muslaay, nañ jàpp muslaay yaa ngi noonu, mooy yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moo ci gën a gaaw. Te nangoo bàyyi nag yeneen muslaay yi nga xam ne ay xarga fuuka la, ay mbiri njabar la, ay téere la, ay yu mel noonu. Yooya nekkul luy aare. Nit ki ku gëm ne da koy aar rek, waaye fekk aaru ko de. Lépp loo xam ne mbir yu xeetoog yu mel noonu la, dafay lor nit ka, waaye du doon lu koy aar. Yii aar nit ki mooy yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.